Am benn version boo xam ne ñoom kenn du ko ci laal. Déjà soo ñëwee fii Sénégal, les sunnites, da ngay dégg ñu naan la yonent bi moo waxoon ne bàyyi naa leen ak ñaari yoo xam ne su ngeen ci toppee du ngeen réer mukk, mu ne téereb Yàlla ak sama sunna. Yaa ngi dégg?
Cheikh Mbacké, l'homme le plus dangereux du monde wala du Sénégal, waaw ak.
Ah non, jërëwul supprimer.
Ba pare ngeen boole ci Bukhari, l'homme le plus gentil du monde. Waaw, amul benn problème. Dieu nous jugera un jour. Ñun ñëpp nañ taxawaat ci kanamu Yàlla.
Non, xam nga, non, mais lii sax day am solo. Gis nga yow, ça veut dire que liggéey yi ngeen di def nii, maa ngi gis fan yi l'homme dinaa ko fi romb ci seen live bi, mais liggéey yi ngeen def dafa am solo parce que en réalité maanaam liggéeyu déconstruction la. Ñoom dafa am loo xam ne moo nekkoon ci seen xel depuis toujours, loolu lañ leen waxoon, mosuñoo génn ci loolu. Ñu dem ba jàpp ne loolu mooy dëgg, alors que ñoom joxuñ leen sax les informations complètes. Ay début information lañ leen jox ba pare bàyyee leen ko. Bàyyil ma ñëw rek nga su ma ñëwee di nga comprendre benn affaire. Ça veut dire que ñoom dañuy wax ne yonent bi ci aj gi mu mujj def dafa am benn xutba bu mu defoon. Ñu ne xutba bi dafa waxoon ne bàyyi naa leen ak ñaar yoo xam ne su ngeen ci jàppee du ngeen réer mukk. Ñu ne ñaar yooyu lan la? Mu ne téere bi Yàlla ak sama sunna. Yaa ngi dégg? Ñu ne loolu yonent bi moo ko wax, mais sunnit yi ñoom ñoo gëm loolu. Te en plus li gën a graaw, sunnit yi dañoo am six livres de référence, mooy li ñuy tuddee ñoom kutubu sitta, nga xam ne Bukhari, Muslim, Ibnu Maaja, Tirmizi, Nasaa'i, Abu Dawud. Six livres yi mooy seen six livres canoniques. Du alxuraan. Ah, ñoom alxuraan du seen référence, parce que ñoom dañuy wax ne seen diine de 60 à 80% du alxuraan. Loolu moo tasaaroo ci àdduna bi. Moom ngay fekk ci dëkku naar yi, moom ngay fekk en Asie, moom ngay fekk en Asie, moom ngay fekk Europe, moom ngay fekk Sénégal, moom ngay fekk Amérique. Dañuy wax ne ñoom seen diine de 60 à 80% du alxuraan. Léegi nag maam loolu ñuy wax 60 à 80% yooyu, base bi mooy seen six livres canoniques yooyu li ñuy tuddee ñoom kutubu sitta. Li gën a garaaw, ñoom version bi ñuy wax ne ci hadis boobu, maam ci xutba boobu, version ba ñuy wax ñoom, version boobu ñëwul ci seen six livres canoniques yi.
Waa ñi ku ñu yab léegi?
Version boobu ñëwul ci seen six livres canoniques yi. Am beneen version boo xam ne chiite moom lañ gëm, ñu ne yonent bi moo waxoon ne bàyyi naa leen ñaar yoo xam ne su ngeen ci jàppee du ngeen réer mukk. Ñu ne loolu lan la? Ñu ne loolu téereb Yàlla ak njabootu yonent bi. Li gën a graaw, ça veut dire que les sunnites ñoom gëmuñ ba loolu bokkut ak liñ gëm. Te pourtant ci seen six livres canoniques yi, ñoom version bañ gëm nekk fa, mais version bi chiite yi gëm mu ngi ci seen téere ñoom. Léegi am nag troisième version, mu wax ne maanaam bàyyee naa leen nag loo xam ne su ngeen ci jàppee du ngeen réer mukk. Ñu ne loolu lan la? Ñu ne léegi mu ne téereb Yàlla, point.
Ñaata téere Yàlla?
Maam te version bi duñ leen ko wax. Te li gën a dangereux sax mooy soo demee ci seen six livres canoniques yi, version bi moo fa maam moo ëpp sax bu chiite yi ay référence. Ça veut dire que moom lim fa ñëw, bu chiite yi sax ñëwu ko fa. Te ñoom version bi duñ ko wax. Léegi ñun dañuy wax loolu nga xam ne, parce que version boobu li mu wax loolu la Yàlla saxal ci alxuraan. Xam nga doo dégg alxuraan naan topp leen sunna, wax naa ko léegi. Waaye di nga dégg Yàlla di wax ne topp leen li ñu wàccee ci yéen mu tukkee ci seen borom, te bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay. Non, soo waaye li may wax yépp daa am preuve. Soo demee ci chaîne ba di nga fa fekk les références lépp.
Mais ñoom nee nañ Yàlla moo wax ñu topp sunna Muhammad.
Non, maam ñoom nañ dem fekk sax loolu fu ko yonent bi wax.
Amul topp leen sunna Muhammad.
Déggoo li ma wax xanaa? Léegi yonent bi moom ban sunna la doon topp?
Mais am na ñu jàng alxuraan fi ñëw di ma ne leen sunna yonent bi.
Non, maam loolu ñoom jëlee wuñ ko ci alxuraan. Ah, ça veut dire que ñoom
sunna yonent bi dafa réeroo ak alxuraan, du sunna yonent bi. Vous avez
Non, kii ne avant de prier, la manière dont on se purifie n'est pas dans le Coran. Déggal kii nii. Damal xool surat 5 verset 6, di nga gis loolu. Yi ngay wax nii soriwul. Damal xool surat 5 verset 6, loolu soriwul, di nga gis fi Yàlla jàngale njàpp ak li ci aju.
Mais Mbacke Sakho, maa ngi jégalu de, damaa amoon question bu may laaj.
D'accord.
Maanaam man tey si julli laa bëgg ñëw, ndax julli mën nga julli taxaw rek tari Fatiha nga rukkoo, ndax loolu mën na ne?
Non.
Léegi loolu mënta nekk. Man bu ma juddoo, man ñeenti raaka laa fekk ñuy julli, ma continuer ci loolu.
Léegi julli, nan nga mënee julli ñaari ngay julli Fatiha ak saar, nga pare toog nga julli di Fatiha kese kese, nga rukkoowaat, loolu nan la mën a nekkee?
Non, maanaam yow sax, yow question, yow moom question ciblée nga fi posé moom. Yow sa question bi dafa am solo, ah, parce que en réalité li ngeen def nii sax dafa am solo. Ñoom soo demee ñoom, maanaam damay ni maa ngi posé question depuis 2018, maa ngi leen kenn du ci tontu. Dama leen wax ne leen par exemple yéen su ngeen di julli, maanaam dafa am ay waxtu yoo xam ne da ngeen wax ne par exemple julli ñeenti ràkk ngeen di def, comme lu mel ni tisbaar par exemple. Mais su ngeen di julli tisbaar, ñaari njëkk yi da ngeen di jàng fatiha ak alquran, yeneen ñaari fatiha rek ngeen di jàng. Léegi bëggoon naa xam loolu lan moo ko waral.
Loolu nag
su ngeen di julli tàkkusaan aussi, ah.
Ne ko looloo jara leeral. Ndax saar bii doo tari ak saar.
C'est ça, may leen su ngeen di julli
Man nag foofu la sama xel bi ñaawee ne si lii nan la mën a nekkee.
Léegi
Ndax nit ki munoo tari fii alxuraan ak saar.
C'est ça.
Fatiha ak saar, bii doo tari dara, da ngay def fatiha rek sëgg siggi.
Non, loolu dina leer sax. Maanaam par exemple soo demee ci maanaam tàkkusaan, la même chose la ñuy def. Ñaari dañuy jàng fatiha ak alquran, yeneen ñaari ñu jàng fatiha rek. Timis, ñaari ñu jàng fatiha ak alquran, wax ko ci kaw. Troisième bi ñu jàng fatiha rek, wax ko ci suuf. Gée ñu jàng fatiha ak alquran, wax ko ci kaw, maanaam ci ñaari njëkk yi. Ñaari mujj yi ñu jàng fatiha rek, wax ko ci suuf. May leen loolu kan moo mën a tontu ci lan moo ko waral? May leen ba keroog àdduna tukki kenn ci yéen du ko tontu. May leen nag man mën naa koo tontu man. May leen xam tax ma mën ko tontu? Parce que en réalité su ngeen gëstoo da ngeen di xam lan moo ko jur. May leen loolu ahlu sunna duñ leen ko wax. Da ngeen di dem ci téere chia yi, am na jëm benn téere bu ñuy wax alkaafi, nga xam ne ñoom mooy taxaw seen taxawaayu Buxaari. Déglu leen xadis biñ nettali foofu, xadis bu ko gën a xoromu. Dañ ne Yàlla li mu digle woon ci alxuraan, xam nga soo demee ci téere sunni dañ naan Yàlla li mu waraloon ci julli mooy ñaari raaka, ñaari raaka. Loolu mooy ñoom sax soo leen ko waxee dañ koy nangu, dañ naan la loolu mooy cosaanul julli. Mais ñoom ni ñuy jullee exactement deux, quatre, trois, comme li may wax man, comme ni des fois lu may ni tooñee ma 4-3-2, comme ni ñuy def ci football yi noonu.
Waaw.
Moom ci 4-3-2 bi ngeen ne ça des fois damay di expliquer ne leen su ngeen demee ci maanaam téere chia yi bi ñu wax alkaafi yi, dañoo indi benn xadis boo xam dañoo wax ne mooy comme chiite yi dañoo wax ne Yàlla bi muy digle julli ñaari ràkka ñaari ràkka la digle woon ci waxtu julli yépp, muy 10 ràkka. Léegi lañ cay teg nag moo xoromu. Ñu ne yonent bi ñaari sëtam yooyu juddoo, Xasan ak Xusayn, moom moo bég ba dolli ca julli ga juróom-ñaari ràkk. Waaw, ñu ne léegi juróom-ñaari ràkk yi mooy ñaar yi ñuy teg ci tisbaar, ñaar yi ñu teg ci tàkkusaan, benn bi ñu teg ci timis, ñaar yi ñu teg ci gée. May leen lii nag moo waral yéen ni ngeen di jullee ñaar ràkk yu njëkk yi wuuteeg ni ngeen di jullee ñaar ràkk yu mujj yi, parce que chia yi ñoom dañ ko bañ ba wax ne, chia yi ñoom dañoo bañ ba wax ne, maanaam ñoom dañoo bañ ba wax ne ñaar yi nga xam ne moom la Yàlla digle woon ci waxtu yépp, ñoom ci la ñuy jàng fatiha ak ci lañuy jàng fatiha ak alquran. Ya nga xam ne muy juróom-ñaar yañ ca teg, ñoom duñ ci jàng fatiha ak alquran. Liñ cay def mooy ñoom dañ cay nga xam ne ñoom li ñuy def ay takbiraat, comme di wax comme lu mel ni allahu akbar, ak di ca sàbbaal Yàlla lu mel ni subhanallah, ak di ci wax par exemple lu mel ni laa ilaha illallah, comme li ñu ay tahlil. Ñoom loolu la ñuy def. Ça veut dire que ñoom ñu ne ñoom ràkk yi nga xam ne dañ ko caa dolli muy juróom-ñaar yooyu, ñoom duñ ca jàng fatiha, duñ ca jàng alquran, lii lañ cay def. May leen lii nag chiite yi ñoom dañ koy wax mu leer. May leen sunni di nekk waxuñ ko. Ñoom dañoo ñëw présenté leen benn xeetu julli, ne leen lii mooy julli. Ba pare julli googu mu am ay différence, te différence yooyu duñ leen jox explication. Ndax ma ne leen yemul rek ci jàng fatiha rek dem rukon. May leen moom lan moo waral su ngeen di julli par exemple timis, ñaari njëkk yi ngeen di wax ci kaw, benn bu mujj bi ngeen di wax ci suuf? May leen loolu problème la. Te déjà May leen su ngeen léegi, par exemple, suñ doon julli tisbaar wala tàkkusaan, imaam di julli wax ci suuf. Léegi imaam su juumee ca la muy jàng, kan moo koy corriger?
Dégguñu ko de.
Léegi loo déggul, noo koy corriger?
Parce que julli ga dana baax.
C'est ça. Te may leen, en réalité, benn affaire bu am mooy, may leen, par exemple, biral googu ngeen di def ak yellu, ça veut dire que wax ci kaw ak wax ci suuf boobu, Yàlla da koo jàngalewul. Ça veut dire que ñaari mbir la yoo xam ne Yàlla da koo tere yonent bi. Yéen, ñaar yi Yàlla tere yonent bi ngeen jël ko, benn bi Yàlla digal yonent bi ngeen bàyyi ko. Te lii tamit c'est à vérifier. Ah, lu mën a xew, lu nit mën a vérifier rek na kenn ku ci ne dem xool.
Ñetti Ràkk yi, ñeenti ràkk yi, est-ce que du ñaar yi mooy farata? Ñetteel Mu nekk Yonent bi dolli.
Loolu la. Ça veut dire que loolu mooy li ñu ci dolli. Waaw, ñoom non, yonent bi dolli wu ko, parce que yonent bi du dolli ci ndigalul Yàlla.
Loolu laa wax, ñoom ñoo koy waxal. Mais En fait, man, en tout cas, man Cheikh.
Waaw kay. Non, bàyyi ma yeggali fii sax ci benn point bi rek.
Gars yi daal, yonent Yàlla la ñu gëmul ay waxam.
Waaw, c'est ça, parce que en réalité, fi mu toll nii, dañuy ñëw rek di wax nii, di juger. Ah, affaire xam fu mu nekk mooy léegi Yàlla bi mu leen waxee lii ba pare, Yàlla maam dafa am lu mu tere woon yonent bi ci julli, mooy wax ci kaw ak wax ci suuf, li ñuy wax biral ak yellu. Loolu maanaam Yàlla da koo tere yonent bi. Yàlla bi mu ko teree yonent bi, am lu mu ko digal. Ñoom, li Yàlla tere yonent bi loolu la ñuy def, li Yàlla digal yonent bi ñoom duñ ko def. Soo demee ci surat 17 verset 110, wax ji, aaya bi mu ngi commencé ci qul ud'u llaha aw ud'u rahmana ayyan ma tad'u fa lahul asmaul husna. Mu teg ci ne wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaxi bayna zalika sabila. Yàlla wax yonent bi ne ko bul biral ci sa julli te bu ci yellu, da nga sàkku ci diggante bi aw yoon. Ça veut dire que nit ki li mu war a def mooy moom warul wax ca kaw, warul wax ci suuf, mais ci diggante bi la war a yem. Noonu la demee, mais bokkut ak ñoom li ñuy def nag quoi.
Souleymane, tu as tellement insisté ba ma génn la ñëw. J'espère que di nga fi indi xam-xam posé tranquillement ñëw.
Bi li nga am dama xool Alxuraan, surat 17 verset 110.
Man maa ngi leen di ziar bu wér.
Ñu ngi la koy
Di ziar, di rafetlu taxawaay bi, di rafetlu leeral. Modou, la fekk ni man ma dugg, damay remercier Mbacke Sakho si lu bari, ndaxte daf ma gindi si lu baree bari bari bari.
Macha Allah, jërëjëf.
Ubbiloo samay bët, may xool. Bay gis ba sama yenn xarit yu bari dama leen interpeller si situation bi. C'est que ni première approche bi, yow sa xel du ko nangu. Parce que di nga ni say baay si nga leen fekk, say maam si nga leen fekk, yow automatiquement da nga naan ñoom comment ça se fait ñoom ñu réer à ce point là, ba yow mujj gi affaire bi daf lay def benn tic boo yow doo mën sax imaginer. Léegi nag da ngay mujjee obligé nga ne noo xaaral ma dellu ginnaaw, ma jéem a seetantan mbir yi di xool. Bi ma njëkkee déglu Mbacke Sakho si njàpp bi rek, njàpp bi rek, njàpp bi rek, ma dem xooli, ma ni comment ça se fait que ni Yàlla wax lii si Alxuraan, ñun ñuy def appliquer leneen di si boole ay futilité, parce que loolu futilité moom nga ko mën a jàppee ak yeneen ak yeneen. Et puis tamit dama ne non, attends, parce que dañuy wax que ni tey mën nañoo gis que ni lii la ñu jàngal, mais attends, ñun si lan la ñu référé wu exactement? Ñun si lu ñu référé wu si ay xaddis la, parce que gars yi ñoom ñoo ngi tooñ Buxaari. Ah, gars yi ñoom ñoo ngi tooñ Buxaari, parce que koo xamante ni moom dee na ba am 239 ans après ñuy soog a découvrir ay kii, yow ay kii mbindam, est-ce que mbind moom la?
C'est ça.
Mbind moom, est-ce que réellement moom la?
Te amul manuscrit, amul fragment de manuscrit, amul.
Je pose tout le temps, est-ce que Bukhari n'a pas été inventé alors qu'il n'existe même pas? Parce que Bukhari li mu wax ci yonent bi, mais Bukhari mënul nekk jullit.
C'est ça. C'est ça, c'est ça.
Aussi grave lu ne nga takkal ko yonent bi.
C'est ça. C'est ça la réalité. Léegi nag, pour le dire vrai, du question de ay Buxaari la wala nangam ak nangam, mais seytaane loo gis da si am wàll.
Non, loolu Yàlla wax na ko sax.
Effectivement, c'est ça.
Yàlla wax na ko, maanaam loolu Yàlla moo wax ne, xam nga nit ñi benn problème lañ am, ça veut dire que ñàkk a bàyyi xel Alquran. Yàlla moo wax lu may wax, kenn ku ci ne yow yaay dem vérifier ko. Dama la surat 22 verset 52.
Kii du Modou Gueye de, kii dalaan la demal nga xool da tak tak.
Na kenn ku ci ne dem xool surat 22 verset
Y a pas, non, sérieusement, lii moom y a pas plus clair. Ngay wax Adama.
Gis nga Gis nga
Yàlla lii la wax, demal fii fekk ko fa. Vraiment, ku weddi lii lan nga bëggati?
Gis nga Modou, gis nga toog si kanamu télé yi neex na de, mais chaque jour gars yi fu ñuy tibbee duñ la mos a jox référence bi. Yow mi xam ne dangaa bëgg daa di tegu yow si dëgg, xanaa doo nekk nga ni da ngay feuilleter alxuraan gépp, mais ki dalay wax automatiquement nga dem soo yoree sa par exemple laa ki majeure partie ñun ñëpp ay ki Muslim Pro lañ yor wala nangam ak nangam. Kon boog ñun ñëpp ay ki kaamil virtuel moom lañ yor, kon seet bi dafay gën a yomb. Mais bu kenn tay si lenn, gis nga dëgg ku ko gis benn la. Léegi dama doon waxtaan ak sa keroog sa benn xarit, ma ne ko comment ça se fait que ni taaye ñu indi la 15 taaya. Yow tey soo dee julli, est-ce que li la Yàlla sant nga daal koy jullee, est-ce que loolu mën nga see indi ñaar? Mënul nekk. Faatiha benn la, naa si benn la, ak yeneen yeneen saar bu nit di mën a tànn pour di ko jullee. Kon donc dëgg benn dong lay doon.
Yëg nuyoo rek parce que guddi na.
Souleymane, am na solo trop. Ngir Yàlla nag, xam naa suñu laajtewul question yi ñu bëgg xam, Mbacke Sakho bi dootuñ ko amati.
Non, dinaa ñëw, dinaa ñëw.
Léegi Mbacke, man dama bëggoon laajte benn question kese ma tëddi. Muy que suuratal Nisaa bi, Yàlla mi ngi doon expliquer foofu si 101 bi, mi ngi doon expliquer soo nekkee da ngaa voyager pour raccourcir sa julli bi. Léegi foofu dama bëggoon leeral parce que dama bëggoon xam foofu lan la fa Yàlla bëgg a wax si raccourcir julli bi, su nekkee ràkka yi ñaari ñaari ràkka lañ obligé. Ma foog ne loolu du metti pour raccourcir julli bi.
Non, mais xam nga raccourcir ak diminuer du benn.
Du benn de, tubaab la de.
Ça veut dire que
Ok.
Soo parti soo bëggee dem.
maanaam Yàlla raccourcir la wax, mooy muy wax naan mooy surat 4 verset 101: wa iza darabtum fil ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in xiftum an yaftinakum alladina kafaru inna al kafirina kaanu lakum aduwan mubina. Xam nga loolu jamono bee rek yàggul dara ci live bu Cheikh Ahmed bi ma ci waxee, am na suñu baay jooju Ahmed Khalifa Niass ñëw na fa ba pare bu ne Yàlla dafa jàngale wàññi julli. Ma après may yéeg ma ne non, loolu du njàngalem Yàlla. Par la suite moom ci boppam ci benn interview bi mu def reconnaître na ne aaya boobu waxul wàññi, gàttal lay wax. Donc te damay dox benn affaire, ça veut dire que ñun dañu daan jàngal ne par exemple soo voyagé, voyage bi nga parcourir par exemple des fois ay 70 kilomètres wala plus de 70 kilomètres wala boog à partir de 70 kilomètres da ngay wàññi ca julli.
Léegi est-ce que
Ça veut dire que au lieu ngay def quatre, deux ngay def. Ma ne leen loolu sunnisme la, du islam, parce que en réalité alxuraan jàngalewul wàññi julli, alxuraan gàttal ci julli gi la wax.
Mais Cheikh, foofu gars yi dañu am problème wu entendement entre faire la différence entre wàññi ak gàttal. Ñu bëri problème boobu.
Loolu la Modou. Léegi gàttal bi.
Mais Modou mais Modou, xam nga
Lan mooy gàttal ak lan mooy wàññi?
Si saar yi la wala si julli bi la wala si saar yi?
Man je comprends très bien.
Non, Modou, Modou, xam nga problème bi.
Mais est-ce que sénégalais yi xam nañ différence lan mooy wàññi ak gàttal?
Non, ça veut dire que wàññi ak gàttal, soo demee ci arab baadi ni ñu koy waxee du benn. Yàlla waxul wa iza darabtum fil ardi fa laysa alaykum junahun an tanxusu min as-salaati. Su waxoon an tanxusu min as-salaati mooy ñu wàññi ci julli gi, waaye dafa wax an taqsuru min as-salaati. An taqsuru min as-salaati mooy ñu gàttal ci julli gi. Mais mu am beneen affaire, xam nga ñoom suñuy jàngale wàññi julli dafa am benn condition buñ ci teg. Condition bi mooy voyage. Yàlla nag bi muy wax gàttal julli, condition bi du voyage. Dana in xiftum an yaftinakum alladina kafaru, su fekkee ne da ngeen a ragal ñi weddi fitnaal leen, su ngeen ragalee yéefari fitnaal leen, ci ngeen gàttal ci julli gi. Mais nekkul su ngeen voyage.
Nekkul su ngeen voyager. Te en plus ma wax leen beneen affaire, li may wax yépp en réalité, non, nekkul en réduisant, en raccourcissant. Su fekkee ne Waaw kay, c'est ça.
Raccourcir et réduire du benn.
Yàlla dafa wax, te loolu sax Yàlla waxul maanaam ngeen raccourcir ci julli gi. Ça veut dire que julli gi ci boppam, la ngay def ca biir julli ga, loolu ngay gàttal.
Maanaam verset yi ou bien.
C'est ça. Nga xam ne taxawaay baak ya ca topp yooyu ngay gàttal, parce que Yàlla li wax mooy.
Maa ngi soog a comprendre wax ji.
Yàlla waxul nga gàttal julli gi, waaye dana nga gàttal ci julli gi.
C'est-à-dire boo waree tari amayata, mën nga tari.
C'est ça, c'est ça, noonu la. Loolu mooy gàttal ci julli gi.
Gàttal, pas du mais Cheikh, seen Cheikh, man daal damay jël sama avion dem Burkina dëkk fa, parce que dëkk bi, ah, ils ont.
Jërëjëf waay, jërëjëf waay.
Non, mais am na solo. Te xoolal beneen affaire bi moo ci bëggoon a yokk. Xam nga damay ni wax na leen, même dans vos propres livres, may leen, même su ngeen demee ci Bukhari par exemple, may leen yéen dañ leen di jàngal wa da ngeen, may leen yéen dañ leen di jàngal wàññi julli. Te may leen sax am na benn xadis bu ma fi wax, muy xadis 350 bi nekk ci Bukhari. May leen xadis boobu ci boppam dafa weddi wàññi julli. Te xam nga même dugal nañ ci chaîne bi benn vidéo ki jiite ibaadu yi fii, ki ñu wax Ahmad Lo, moom it mu ñëw wax la même chose.
Mu ne ñaar.
Mu ne leen wàññi julli.
Man dégg naa ko, mu ne ñaar la.
C'est ça, moom nee na julli cosaan li ñaar la. Mu ne beneen affaire, mu ne wàññi julli aussi dañ koy wax, waaye njuumte la. Te fekk waxoon naa ko ay at ci ginnaaw. May leen wàññi julli, mu ne wàññi julli aussi dañ koy wax, waaye tamit mu ne loolu njuumte la, ndax mu ne ku tukki wàññiwul julli, mais dafa dellu ci cosaanul julli. Ça veut dire que ñaar yi Yàlla digle woon, ki tukki moom lay def. Xam nga ñoom seen xadis boobu dafa wax ne, mais xadis 350 Buxaari dafa wax ne faradallahu salaata xiina faradaha rakaatayni rakaatayni fi lxadari wa safari. Mu teg ci ne fa uxirrat salaatu safari wa ziida fi salaati lxadari. Ñoom day wax ne Yàlla maam bi muy waral julli, ñaari raaka ñaari raaka la waraloon, ñaari raaka ñaari raaka ci koo xam ne dafa tukki ak koo xam ne tukkiwul. Mu ne par la suite nag ñu maintenir, bi muy wax ñu maintenir, waxul kan moo maintenir. Mu ne par la suite ñu maintenir julli ki nga xam ne dafa tukki. Ça veut dire que ku tukki, ñaari Yàlla digle woon, moom loolu lañ ko mainteniral. Ki nga xam ne tukkiwul nag, moom la ñu dollil. Yaa ngi gis?
Dolli.
Mais information yi sa ñoom, c'est-à-dire duñ leen ko wax. Ça veut dire que même ñoom ñi doon jàngal, même ñoom ñi leen doon jàngal wàññi julli, ñoom seen xadis bi dafa weddi wàññi julli. Moom dafa xam le ne maanaam ki nga xam ne dafa tukki dañ ko maintenir li Yàlla digle.
Vidéo bi dafa naa yónnee nga waxoon nañ ma ko.
Ah si, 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 yónnee nañ leen ko, waaw.
Waaw, donc gars yi, bu ñu bëggee gis, di ngeen gis. Bu leen ragal a découvrir. Gis nga, maa ngi koy wax ak Tunkara, nee naa ko fii Sénégal dañuy fêter 4 avril di wax indépendance du Sénégal. Mais indépendance du Sénégal dafa am lu ko jiitu. L'indépendance des cerveaux sénégalais.
Bu baax.
L'indépendance des cerveaux sénégalais.
Dëgg la.
Sénégalais yi am fitu nag ni ñun ay nit lañu léegi, dañoo bëgg a xalaat lan la Yàlla wax réellement, lan la nit wax réellement, lan mooy histoire. Du ñu fi nekkati nag comme des moutons, lu ñu wax rek ñu gëm ko. On a
Modou, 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 li nga wax nii.
On a droit à poser des questions, on a droit à se refaire.
Modou, gis nga li nga wax nii, xoolal 2017, 2017 dama defoon benn vidéo tuddee ko lettre ouverte au président de la République. Ci biir maa ngi wax ne Sénégal fii ñu ngi wax maanaam comme plan Sénégal émergent, PSE. May leen dafa am lu ko waroon a jiitu. Li ko waroon jiitu mooy plan sénégalais émergent.
Ah.
Sénégalais, ça veut dire que damay leen wax ne nit mentalement et intellectuellement su développé wul, mënta développé dara.
Tu peux rien.
May leen gis ngeen nit, ça veut dire que may leen dëkk yi ngeen gis yépp, même su fekkee ne sax nit ñi juguñ ngir jëm foofa, mais ña leen jiite ñoom ñooy xam fa mbir yi war a jëm, ñu xëcc leen yóbbu leen fa. Maanaam gis nga dëkk nit ñi suñ melul noonu, xoolal milliards yi ci àdduna bi yépp, indi ko fi nga xool.
Wallahi.
Duñ xam nuñ koy jëriñoo, duñ xam nu ñu war a doxalee.
Ma proposition a été acceptée par Tunkara. Xam nga Tunkara nekk na fi ministre du Sénégal, nekk na fi ministre. Ma ni ko Tunkara, Ce pays-là a besoin d'un ministère de l'intelligence et du comportement. Ma Modou, li nga wax dëgg la de. Man ko, moi qui suis analphabète, gis naa ni dëkk bi dafa am war a am loolu. Moi qui suis analphabète, 4 avril bii, Sénégal ñuy def nii indépendance. Mais les gens ne sont pas indépendants. Les gens, les Sénégalais sont toujours dépendants des hadiths, des soi-disant historiens, des soi-disant des racontars de ay Sénégal dafa bëgg affaire émotion, affaire nettali.
Affaire mystique, ah, mystique.
Affaire yi, affaire mystique, xëy sangu subaak ngoon di saafara. Am na ay alxuraan yoo xam ni boo ko taree Salaatu ala nabi, dootoo tàggoog xaalis, sa wërsëg day ubbeeku.
Day may xaalis ak yooyu quoi.
Xoolal baaraamu loxo yi, xoolal temps yi ji ngi bëgg a dofloo af Sénégalais.
Non, gis naa ko, gis naa seen affaire yi.
Baar sa imaginel doomu aadama bu
Maa ngi lay seetaan, maa ngi lay seetaan aussi nga ci wax.
Nga naan ko sa trait bi bu yemee fii da ngay gàtt fan, mais yow yaa ngi yàq dund doomu aadama. Sa trait bi nekk fii, bu yeggee fii sa wër doo am wërsëg. Mais après yow nga commencé jóg di wuti paaka sax di jéem a yokk trait bi, parce que dañ lay dofloo, c'est impossible. Ma ni leen man Modou Gueye, amul ku ma mën a ñaanal ba ma gudd fan, amul ku ma mën a ñaanal ba ma gàtt fan, amul ku ma mën a ñaanal ba ma am alal. Alal man maa koy liggéeyal sama bopp. Su ma waree dee tey ak dee suba ak dee dans 1000 ans, ça m'est égal.
Ah, dëgg la de.
Dara mënu ko changer.
Dëgg la de.
Mais ne africain yi dañ leen di gëmal loolu ni loolu lépp. Imagine ñu naan la sarax day fànq dee. Ma ni kon xanaa yonent bi daawul saraxe.
Waaw.
63 ans dafa gàtt.
Non mais ah, macha Allah, gis nga ah.
Mais Cheikh, y a des
Gis nga, ça veut dire que ñoom dañuy wax ay wax yoo xam ne da leen di weddi sax. Waa kon léegi yonent bi moom lu tax mu gaaw a wàcc liggéey lii?
On n'a pas besoin d'aller à l'école pour comprendre.
C'est ça.
Lii boo ko defee sarax day guddal fan, soo defee lii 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 day fànq lii, ah, deegu ñaaw. Boo defee lii, ma ni deegu ñaaw, fekkal train bi romb nga gëmm ndax doo am dee. Yàllaa ñuy sàmm. Man leen Yàlla nan la ñuy sàmme? Yàlla na la jox cerveau ba pare topp sa ginnaaw.
Xel la La jox, xel la la jox de.
Il t'a donné un cerveau. Nee naa leen sama lunette yii, xaalis bi ma ko jëndee, Yàlla dina ma ko laaj, parce que nee na un grain pepp suuf bu nekk bu dee bàkkaar kii di nga ko jël. Tu vas répondre.
Dëgg la de.
Jëf la. Man laaj Tunkara, ma ni ko: Tunkara, toi qui es intellectuel, suñ demee ci cimetière yi, ici repose Modou Gueye, Modou Gueye dafa nekk.
Non, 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 non.
Mais Tunkara xaw naa ko solo.
Non mais c'est vrai, hein, parce que li nga wax loolu, parce que la dépouille, ma dépouille ba moo fi nekk, mais pas Modou Gueye. Xam nga nag mooy, mais Modou nag naa la xamal de, fii gars yi loolu la ñu nappee woon de, affaire dee la ñu nappee woon de.
Ici repose Modou Gueye, mais Modou Gueye ne se repose pas. Modou Gueye n'est pas là, y a rien là-bas.
Lu leer nga wax.
Carcasse moo fa nekk, sax yi lekk nañ ko 3 jours mu nëb. Ngeen ñëw ci armeel di nuyoo, ñu naan boo nuyoo dañ lay fay. Kan moo may fay?
Moo noonu de.
Asalaamaaleykum ci biir cimetière, ku lay fay? Buñ la te xool, boo ñëwee di nuyoo dañ lay fay di la ñaanal, te boo déggee baatu waaleykum salaam nga génn armeel. Billaahi, ku ñu tontu nga daw.
Non, non, mais nag Modou, gis nga Sénégalais fii lañ gën a am problème affaire u dee.
Gaay bi xool ma.
Non mais li nga wax mooy dëgg.
C'est-à-dire dañu
Ñun problème yi lañ gën a am quoi, affaire u dee surtout sax. Man damay gis ne affaire u dee ci lañ gën a am problème. Ça veut dire que ah.
Ma ni leen ñaari malaaka ci biir armeel yi di ñëw di gas, dégg ñaa buy ñëw dañuy gas seen bëñ naan rakacacacacca, ngay tiit di lox, ñu jóge aras xaw ma jóge septième asamaan di bëtt suuf si di yegg si, ngay dégg di lox ñu yegg si, ñu ne
Seen bët yi ay étincelle moo ciy nekk quoi.
Étincelle jaani ñëw fii, ah, kan nga doon jaamu, kan mooy sa yonent, kan mooy baa ma ni waa xanaa Yàlla moom xamul li xewagul.
Dana.
Yàlla day yónni pour ñu dem laaj boo duggee ku doon sa Yàlla, koo doon jaamu. Waa xanaa neewuñu Yàlla xam na lépp.
Ak bis bi muy àtte nag.
Yàlla joxe rendez-vous yow man xiyam, ñu bëgg mu àtte ci suuf, malaaka yi di la torturer.
Dëgg la de.
Loolu mën a nekk.
Te fa nga jëm noonu, Yàlla nee na ruu bi jël na ko moom. Yow fa nga dem karkaasu kese. Xanaa kon malaaka yi bu ñuy ñëw dañuy dem ca Yàlla ni ko jox ñu ruu bi, ñëw du branché.
Ñu delloo si ko, ñëw branché.
Yàpp Modou Gueye bi, defaraat yàpp bi mu jógaat.
Macha Allah.
Cheikh, nee leen bu sama woto bi nañ ko defaraat di ba mu baax, parce que vraiment lii moom, non Cheikh, dañuy nelawal nit ñi, dañ leen dofloo.
Non mais tamit en réalité non, Khalilou Rahman, ëllëg Yàlla laaju la, maanaam laaj bi ça veut dire que Yàlla wax ne fa nasalanna alladina ursila Wa nasalanna al-mursalin.
xam na lépp.
Ça veut dire que yéen dafa am lu ñu leen joxoon, lañ leen joxoon lañ leen di laaj. Comme Yàlla su la waxee par exemple, maanaam su waxee ne moom moo ñu génnee suñu biiru yaay te fekk boobu xamuñu dara, mu jox ñu ak dégg, jox ñu gis, jox ñu xel. Léegi nag mu ne la loolu ëllëg dala koy laaj, ça veut dire dala joxoon ay moyens, c'est très normal ëllëg mu laaj la moyens yi mu la joxoon loo ci def.
Qu'est-ce que tu as mais yow kay armée kii sax nit boo ko yónnee, ah, wala ba dawal la mission, bu ñëwee di nga ne ko sama mission bi noo ko def, même Dieu sax xam na ko.
Non, dañ koy auditer, dañ koy auditer, dañ koy auditer, day rendre compte.
Te auditu Yàlla mooy lim lay auditer moom xam na ko ba pare. Mais
Non, parce que
il te met devant les faits accomplis.
Non, xam nga problème bi mooy nit ki, dégg nga, xale kii jus bisaab sax xam-xam daa bariwul nag quoi, vraiment. Maanaam en réalité du nekkul ne Yàlla xamu ko, Yàlla day bëgg yow sa bopp, xam nga loolu mooy Xam nga loolu mooy justice.
Avouer sa bopp.
Justice mooy par exemple nit ki nga mettre ko devant le fait accompli, nga xam ne moom moo gisal boppam, xam ne lii kat moom mooy le seul responsable. Léegi nag la ca war a juddoo mu nangu ko parce que xam na ne moom la, du keneen, loolu kese la.
Te amul weddi de, tu ne peux pas weddi.
Non mais munoo weddi parce que problème bi mooy yow say cër, yow say loxo, say tànk ak sa làmmiñ ñooy wax, ñoom ñooy seede. Foofu maa foofu kay pexe amu fa.
Moo tax Cheikh, ma réflexion me dit yowmal xiyam Yàlla du dugal kenn àjjana, dugal kenn safara. Yow yaay dugal sa bopp, say jëfay ànd Nga demal sa bopp.
Non mais loolu la. Mais noonu la demee, noonu la demee de.
Cheikh, bàyyi li ngay wax, man jànguma di.
Non, déedéet, xam nga loolu mooy logique, xam nga logique mooy la.
Xalaat rek, damaa xalaat rek.
Xanaa déggoo ma, déggoo li ma la wax, dama ne da leen di mettre devant le fait accompli. Waaw, mais Modou, yow nit su fekkee ne dafa jël sa alal nga jàpp ko flagrant délit.
Avoué rek lay def, avoué rek.
Ah, kooku déet, non mais su avoué wul sax daa sàcc. Loo koy jël sax bii avoué parce que dañ ko jàpp flagrant délit la.
Non mais pourtant Cheikh, moi je me dis, mais mooy li ma la wax rek, gis nga, tu as beaucoup plus d'ouverture boo jàngee alxuraan ba pare am beneen langue boo ci boole. Daf lay aider pour nga mën a am ouverture d'esprit boo xam ne di nga mën a comprendre, di nga mën a intelligent ba pare mën a nangu ay critique, mën a nangu ay débat, mën a nangu truc. Mais gars yi dañ leen ancré, tëj leen, sol seen bopp yi li ñu bëgg, li arabe yi bëgg, ba pare tëj ko nag pendant des siècles, ñu paasante ko. Léegi yow boo amul quelque suñu genre yi rëcc génn ci bañ, parce que on a eu d'autres cultures wala am nañu esprit d'ouverture boo xam ni jàng nañu tuuti tubaab wala dégg nañu anglais ba pare, sinon nangu accepter yeneen culture changer. Soo nangu loolu da ngay tëju. Ñoom noonu.
Mais am na ñoo xam ne sax, gis nga, am na ñoo xam ne sax Xam am na ñoo xam ne sax maanaam jànguñ sax beneen langue.
pas. Mais mooy ñooñu.
Mais en réalité dañ leen a yar, en réalité dañ leen a yar ci esprit critique. Gis nga esprit critique, Modou, maanaam nekkul rek nit ki jàng, maanaam nit ki jàng français sax wala nangam, déedéet. Gis nga des fois, maanaam nit ki ni ñu lay yaree, dañ lay yar ci jëfandikoo sa xel, yar la ci xelaat. Des fois da ngay gis yoo xam man xam naa ay nit man ñoo xam ne, xam nga des fois dafa am benn mbir mu am, nit ñi nga xam ne des fois seenum njàng soriwul, dañuy nekk fanatique ci mbir yu bari. Ñi nga xam ne jàng nañ ba tollu fenn fi, gis nga am na ci yoo xam ne suñu liiree lu bari dañuy commencer di relativiser lu bari. Gis nga léegi nag yenn gars yi nga xam ne ñoom daanaka dañ leen a sol nii rek, luñ mën a loo xam mën nañ ko répéter, ñu ñëw di ko répéter. Léegi yow sooy ñëw di wax sax li Yàlla wax, ñoom pour ñoom dañoo war a ñëw maanaam mel ni affaire bi dëgërante bopp la. Xam nga li ma wax? Ñoom léegi dañuy ñëw maam di jéem a mbëkkanteeg yow, waaw yow nangam nga wax nangam nangam, te yow soo ko waxee alxuraan sax, xam nga lu mu lay indil?
La ñoom Masamba wax ak ñoom dana ay Masamba nee na ak Mademba nee na. Soo demee ci Suñ demee ba xamuñ ma, suñ demee ba am fuñ jàll, xamal luñ wax.
Xam-xam yee wax lii.
Ah, yéen da ngeen a bëgg a wax ne suñ bàyyee suñ maam yéen a leen gën a jàng. Yooyu lañ leen wax. Ban sens la am?
Mais c'est ce que j'ai dit à Tunkara dans l'émission ak beneen émission.
Saa xorom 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 maa ngi gis foofu ah.
Mais mani leen, mais mani
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Au nom de quoi vous pensez que les premiers hommes sont plus intelligents que nous? Ci fan la ko Yàlla?
Mais Modou, niveau d'information bi, mais Modou, niveau d'information bi ñu am ci jamono bi, ñu njëkk ña dañ ko amoon.
Boo yeewoon Buxaari du dara la fi dul def ak keneen ak keneen.
Waaye la muy waa yow, ma wax la benn nettali ci Buxaari boo xam ne dafa ñëw ci Buxaari. Modou, xaw ma noo koy déggee yow. Buxaari yi day nettali benn nit bi ñuy tuddee Amr ibn Maymun. Ñu ne Amr ibn Maymun te kat ci téere Buxaari la ñëw. Ah, nee nañ Buxaari lu ñëw ci téereem dëgg la quoi ñoom.
Waaw, lépp dëgg.
Ci téere Buxaari la ñëw, mu nettali ku ñuy wax Amr ibn Maymun. Mu ne Amr ibn Maymun boobu ci jamonoy jaahiliya, maanaam lu jiitu lislaam, nee na dafa dox ba fekk ay golo ñiy lapider seen moromum golo ndax dafa njaalo. Nee na moom it mu ànd ci lapidation ba moom ca boppam.
Kon golo yi dañuy marié wu.
Non, maanaam golo yi sax dañoo am kii, dañoo am Dañoo am charia, dañoo am ay charia ak ya ca topp quoi, xam naa.
Adultère ak yooyu quoi.
Xadis boobu dafa xorom de.
Et Cheikh, il y a d'autres qui disent que l'être humain vient du singe. Ma ne mais pourquoi alors les singes continuent à être des singes?
Ouais, vraiment. Non, maam Cheikh Cissé, dama jàngi lapidation bi ngeen di jàngale naan ku am soxna njaalo, loolu wérul. Loolu moom